Ah d'accord, salaamaaleykum. Hey. Mais Idali, eh abo. Aba you. Mais le grand you.
Lu bees.
Mbaye alors? Ça va, na ngeen def? Nu mu demee? Nice. Lu bees?
Wala na ñëw nii.
Hey.
Ñëwal nii, bàyyi ko mu toog noonu waaw.
Gars yi ziar naa leen. Mais lu bees?
Idali.
Naka Idali, nam naa la. Ça va ba yow amul leen kenn xaar waay, Yàlla na Yàlla boole baal.
Amiin.
Ñu teewee ñu ngi puus rek.
Mais grand bi, Grand bi, koor gi jàpp ko de.
Xam nga kooru géwél moom.
Grand bi, koor gi jàpp ko de.
Kooru géwél da ngay organiser rek.
Koor gi moom jàpp la grand.
Mais nag rak, xam nga nag da ngay mën.
Instant bi moom koor gi da ngaa teel nekk pleine forme.
Xam nga kooru artiste système la. Journée bi da ngay làkkatu rek nelaw jàpp sa ñàmb. Mais nu mu demee? Ça va Youssou, naka bagage yi? Dóor mu daal. Ah macha allah, macha allah, macha allah.
Naka mu pour maa ngi daw rek. Maa ngi waajal bu baax.
Idali, ça va?
Nice.
Rakk, na ngeen def? Tarba la borom la 19.
Maa ngi nii grand. Maa ngi nii di licc licc de.
Yaa ngi waaj?
Waaw, maa ngi ci kawam.
Waaw, mais noonu moo baax. Noonu moo baax, noonu moo baax.
Waaw, macha allah.
Ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Yaa ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Ci kaw ci kanam rek ci lu baax quoi.
Naka bébé ak Mouhamed?
Bon, Bebs nag moom dafa dem Paris tey ci guddi.
Ah ok.
Waaw, sànq démb.
Démb.
Waaw.
Naka Mouhamed?
Mouhamed tëdd na, suba day jàngi.
Waaye si si.
Suba day dem école, tëdd na bu yàgg quoi.
Macha allah.
Mais à part ça, naka préparation yi?
Waaye grand daw rek. Mais ça va, ñu ngi ci kawam, alhamdulilah.
C'est le bon.
Waaw, c'est le bon moom.
Cool.
C'est le bon ba ñu egsee.
Ah macha allah.
Waaw. C'est le bon ba ñu egsee daal ci daara ji.
Jàmm rek incha allah. Jàmm rek, jàmm rek quoi. Jàmm rek, jàmm rek quoi, vraiment. Yes.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, sant Yàlla la ñuy ubbee suñuy kàddu, julli ci yonent bi, di ndokkeel Sénégal gépp, di leen baal àq te di leen baalu àq, ndax ku ne xam na ne ci weeru koor la ñu ne. Weeru koor nag, nuñ ko baaxoo ci Sénégal, lu symbolique la, mooy weer la wu sell, waaye weer wu ñuy sellal. Ñu puus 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 puus, ni ko Pape Diouf waxee, ba àgg ci, yaakaar naa ne fu mu nekk nii xel war naa mën a dal. Ñu ñaan Yàlla may ñu ñu àggali, Yàlla may ñu ci wërsëg wu ñuy ndogo ba léegi ñu ngi ndogu tubaarkàlla, may ñu wërsëg ñu àgg ci jeexal ko, ñaan Yàlla mu nangu ko. Dañu door yoon wi ñu door nag, kenn lañ ko ànd doorandool, muy suñu rakk, di suñu xarit, di suñu soppe, muy Tarba Mbaye, mu Alaaji Moustapha Mbaye, di doomu Grand Dakar, di artiste, di xale bu am maanaa boo xamante ni ku mu jëflanteel nga fonk ko, jox ko cër, ndax cër boobu la jox mbokki Sénégal gépp, rawatina ay nawle artistam. Tey nag ñu ñëw seet si ndaanaan, bokk ci ndaanaan yu néew yi nga xamante ni digganteem ak xale yi ku ne teg na ci bët, rawatina Tarba mi nga xam ne ñoo bokk Grand Dakar. Papa Diouf di artiste, di doomu géwël, di ndaanaan, door carrière ci doorin bu metti, waaye am jom, góorgóorlu ak talent bi ko Yàlla may, fexe ba dégg daali. Ba mu ko déggee nag yamalewu ko ci boppam, ndax yaakaar naa ne album bii Tarba Mbaye génn tudd Harmonie, def na ci ak Pape Diouf featuring boo xamante ni ku ko dégg sa xel dem ci musique gu démb, waaye ku ko dégg sa xel dem ci ngéwël. Loolu nag dara waralu ko lu dul li may wax ci Pape bi Yàlla dogalee mu doon li mu doon ci aar, am cër bi mu am ci la musique sénégalaise, fexe na ba tàllal loxo xale yi nga xamante ni ñoo ko féete ndaw. Loolu nag mooy partage, te musique partage rek la. Tarba ne événement bi may def, sama mag ji duma ko yónnee, duma ko woo téléphone, damay déplacé wu fekk ko ba këram. Bu ma ñëwee tàggu ko, waaye sàkku ci moom ñaan, ndax nag ku la njëkk ci néeg bu lëndëm, yaakaar naa ne bu la wotatee fu mu la ne toogal rek sa xel war naa mën a dal ba nga toog. Moo tax ñu ñëw tey seet si Pape Diouf ci événement bi ñu dëkkmal di Folies Bergère. Tarba Mbaye jël ay risque, jël ay engagement, waaye ñu koy saluer, ndax carrière risque rek la. Du mën a carrière sax, dundu doomu aadama risque la, waxuma laa góor. Maay doomu diw doyul ci carrière, bërëb sàngam laa dëkk doyul ci carrière, doomu géwël laa doyul ci carrière. Boo amee talent ba noppi daf ci am loo xamante ni foog nga wuti ko. Loolu mooy lan? Loolu mooy expérience. Loolu mooy lan? Loolu mooy fexe ba ñi la jiitu ci li ngay def nga séq ak ñoom jàmm, séq ak ñoom doxi taalibe. Te loolu la Tarba indi. Ñu ñëw seet si Pape Diouf. Pape Diouf mi ñu seet si nag du ko ñuy présenté, ndax yaakaar naa ne li mu def ci musique sénégalaise bi, ah, mi ngi ne fang. Te début de carrière ak yarami carrière Amul solo. Li am solo mooy yéeg ba ca kaw, fexe ba toog fa. Te moom loolu la def. Ñu ñëw nag tey seet si ko, di ko ndokkeel, di ko baal ax, di ko baalu ax, kontaan ci délégation bii ma bokk. Dama am ñaari cër: cër bi ma ànd ak Tarba ñëw, waaye am cërub ñëw sama kër. Pape sama xarit la démb tey soo ko dégg. Fu ma gis dina ma fàttali ni sama xarit la. Bu ñu déggantee dina ma fàttali ne sama xarit la. Te ba ñuy ànd li yëpp xewul. Dama doon jóge Japon di ko fekk Paris, ndax dafa doon am événement, ma bàyyi soxla bu ma am fekk ko Paris ngir jàppale ko. Bu ma ñëwaan vacances, day ànd ak Bakar ñëw sama kër yendoog man. Léeg-léeg ñu ànd dem sax seetaani làmb. Bébé Bass mii di soxnaam, di sama jigéen, daan nañ gise sax Pape jël ay yóbbante jox ma ngir ma jox ko bébé. Kon diggante boobu diggante bu yàgg la. Moo tax ma am contentement ci ñëw bi ma ñëw gunge sama rakk ji Sangoone Biram jigéen daaw ngoone Mbooj Mbaay, xale bi nga xamante ni ku ko fonk rek personnalité ma tax, ku ko fonk fullaa ma tax, ku ko fonk njomam ak jàmbaaram moo tax. Taxawaaluwul fenn, Tarba lambar lambarewul fenn. Boo ko gisee rek farata lay dox, boo ko gisee rek ci fulla la ne. Kon bu jëlee bis bu day nii ne damay jël sama musique jaaree ko ci la musique sénégalaise yóbbu ko Paris ngir jox ay jéego, yokk ay jéego sama carrière, yaakaar naa ne Sénégal gépp a war a jóg ànd ceeg moom. Alaaji Pape, gannaaw bañ la nuyoo, tubaarkàlla, ñu ngi lay jox kàddu gi di la wax ne daal sa rakk moo ñëw.
Kontaan naa.
Sa rakk moo ñëw.
Tey moom Tarba du wax.
Ah waaw, ay kilifa ma toog. Jeex na, jeex na, jeex.
Tey moom Tarba du wax. Non, mën naa tee sax waa ba du wax. Mooy tey dafa ñëw pour ay kilifaam ñaanal ko. Sa kilifa nag bu lay ñaanal moom, wala nga seet sa kilifa, du jar muy wax, parce que moom fi mu ne nii moom communication am énergie la, da koy conserver ba le 19. Youssou, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la ziyaar bu baax, di nuyu nag waa Sénégal. Xam nga man moom léeg-léeg dama ragal caméra ba nga xam ne dañ naan sax mais pas fu mu nekk. Mais maa ngi profité ci weeru sell wi di chalu Ramadan, nga xam ne weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weeru yërmande la, weeru saafonte la, weeru defante lu baax la, weeru seetante la, weeru jéggalu la, ndax Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Nga xam ne luñ ci jaamu Yàlla doyul, luñ ci def ci lu baax rek doyul, luñ ci def dox ay jéego ci lu baax doyul. Je profite de cette occasion, de ce mois béni de Ramadan, pour ziyaare waa Sénégal ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, di baalu ñëpp ak man Pape Diouf, képp koo xam ne rek gis nga ni tooñ naa la, maa ngi lay jéggalu, di jéggal képp koo xam ne aussi tooñ nga ma, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, maa ngi lay jéggal. Di wax ne Sénégal yàlla na jàmm ji yokku ci côté bu ne nag, muy ci côté état bi, di ci secteur bépp boo xam ne ab sénégalais nga wala sax doo sénégalais, maanaam adduna bi yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Waaye nag mu rawati ci sunu réew mi, njëkke ko ci kilifa diine yi fi nekk, ndax nag réew mi dafa am ci slaay kilifa aada yi, gouvernement du Sénégal, ñi nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla teg ñu yore réew mi, yàlla na mission bi oyof tollu seen kaw, ndax ay xale lañu te ñi ngi yore benn mission bu diis. Ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci beneen côté bi di opposition bi aussi, ñu àndandoo booloo doon benn ngir mën a sauver suñu réew, ndax bu ñëpp amee jàmm réew mi day neex, dañuy lekk bu suur, naan ba màndi, teraanga am. Ndax sam papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon wax naan lu ne jonn lu ne kët rek moo ko mën a faj. Kon yàlla na Sénégal am jàmm. Tey nag dama kontaanati. Li tax ma kontaanati mooy lii sunu métier la, mooy musique, moom la ñuy def. Et que nit boo nekkee ci sa waar, ci sa musique, ci sa métier, da ngay bëgg, da ngay am fierté. Mi ngi mel ni tey waa ji xëy rek jël saagam wala mu yore marchandise am dem di jaayi. Suñu rakk seet si ñu, muy Tarba, di xale boo xamante ni tey mën naa wax ci moom lu bari ci ay débéem, mais discours lay doon, muy koo xam ne carrière am Mën naa ne xaw nañu bokk carrière. Li tax ñu xaw a bokk carrière mooy Youssou, da nga wax sànq lu am solo. Fi ma jaar muy jaar-jaar bu metti, te jaar-jaar bu mettee loolu doo ko fàtte, da nga koy gis tout le temps. Boo daan xëy doo am 25 francs pour jënd café, da nga koy dund au jour le jour ak niveau boo mën a toll. Boo daan xëy di war a dem, su ma dama daan jóge ginnaaw raay war a dem Sandaga, du ma am paas, dama koy dox aller retour. Donc jaar-jaar yooyu nag boo ko cumulé ba Yàlla dogal nga am foo toll, te dama naan ba chaque jour defaguñ dara, on a le temps, defaguñ dara. Donc jaar-jaar boobu dama ko gis ci moom, ndax su ma daan jouer da daan nekk xale, nekk ci buntu boîte bi, du mën a dugg. Su ma génnee di ñibbi, ma gis ne dafa may topp. Boobu xaw ma ne sax Moustapha Mbaye mooy papaam, ma may ko paas. Et que papaam ak sama nijaay Cheikh Mandio bu njig dañu am parcours, ndax ndaanaan yi nekk Sénégal yépp suñu kër lañ doon fréquenté, usine ñaari tali ko ñu bagaar kër Cheikh Mandio bu njing. Donc papaam dama daan nekk xale, fu mu mës a làngee ñaari tali, dama daan nekk xale bu ndaw dem jàngi Moustapha Mbaye, dama ko daan suivre partout. Mbàkke su ma mosaan dem màggalu Touba, li màggal gi di rëy rëy rëy, guddi Moustapha Mbaye Mbàkke du ma ko tardé. Gàmmu Tiwaawan, ñaari tali, Pikine, fu mu mës a làng du ma ko fàtte. Kon donc tey boo jógee topp ci ay tànkam di woy, gàcce ngaa laama, gàcce ngaa laama. Youssou nag sànq yaa ngi wax wax bu am solo ne àdduna lépp risque la, mais sax loolu sax duma d'accord, ndax boo gisee du doon risque. Àdduna moom boo ci nekkee rek, nekk ci mission, ci waar, xaaral lu ne, waaye lu ñëw nag philosophie nga koy jëlee. Gis nga fi mu jëm nii du risque, dafa jot. Bi may dem Zénith, gars yi naan mais Zénith, Zénith, ma ne leen même bu ma amee sept personnes, man maanaam dugg naa Zénith quoi. Miir yi nañ bind sama tur Pape Diouf. Bi may dem Bercy, bi may dem Dock Pullman, pareil, chemin bu ma def rek loolu lay gis. Maa ngi koy fàttaliku ndeysaan bi sama dernière émission bi ma def ak DJ Sidat, maa ngi koy nuyu de passage, RFM, am ku ma woo ne ma ay Pape, di ma ñaanal quoi, di ma ñaanal. Sidaat nag jooyloo ma ne ma mais dof noonu la may wooye, tey mooy sa dernière émission semaine bi nga war a dem France, fu affaire yi toll rek sama rongoñ tuur. Ma ne ko Sidaat, mu ne ah, ma ne ko sept personnes sax su ma ko gisee damay sant Yàlla. Donc mais sénégalais ñoom ñooy ay nit yu baax. Sénégalais dañu baax. Gis nga sénégalais boo songee dara ñoom ñoo koy daan. Sénégalais noonu la leen suñu borom, ñun noonu la ñu mel. Kon yow fi nga jëm moomoo ko, sénégalais yee ko moom. C'est pour les sénégalais, ndax yaa ngi dem pour exporter sa culture, yaa ngi dem xale bu ndaw innocent ña jot joti rayante, mu leer ne la yow sa état financier li ngay defi sax attanu ko. Mais néanmoins ay der lañu, musique lañu gëm, ñu ngi représenter sunu réew. Bu ñuy lebi sax léeg-léeg nga gis ko fi jóge dem liggéeyi ñëw ay bor yu dul jox topp la, du dëgg. Mais lan moo la tax a jóg? Rayante. Lan moo la tax a jóg? Jom. Lan moo la tax a jóg? Bégal say fans. Lan moo la tax a jóg? Jaay drapeau wu Sénégal. Parce que ni ko gars yi di yaakaaree yegg gunu foofu, sag ak sutura rek la ñuy wéyee. Mais la musique est tellement difficile. Sunu tur, sunu train de vie fu mu egg, sunu état financier eggul foofu. Mais nag néanmoins ñi ngi teg sunu jom, ñi ngi teg sunu ngor, ñi ngi teg sunu dignité ba di jaay suñu drapeau réew. Kon yal na la sa barke baay, sa liggéeyu ndey wàllu. Youssou mi nga àndal nag, li mu wax sànq dafay dëgg. Moom musique boolewuñu, cofeel, mbëggeel ak kóllëre moo ñu boole. Youssou Ndour heure bu daan def Bercy, su ma demee bu mujj bi ma mujjee dem, samay billet Youssou Dieng mi moo ma ko téyeloon, xaar ma ci porte bi. Dama daan xew la Paris, mu jóge ba Japon Dagg bi avion aller retour, ñëw taxaw ci backstage bi, ci ginnaaw scène bi taxaw. Te nag noonu la ko defee ak tous les artistes du Sénégal. Yow missionnaire nga, li ngay def nii, yow tu es là pour la culture africaine, ci say communication, ci say jéego, ci say acte. Moo tax bi Tarba di def, bi muy def di présenter albumam, bi ma la gisee ci wetam, ma ne ci Youssou, ma yëngal sama, ma ne non, Youssou daal missionnaire la. Donc vraiment la presse, yéen it ñu ngi leen di remercier, ndax lu jit njàkk yéenay njàkk. Yéen fu ñu xewlee yéen a ngi ñëw, xaaru leen paas, xaaru leen subvention.
Bilaay booba léegi nag ñu ngi jàpp.
Ku ne xam ne monétisation wu YouTube kenn amu ci dara. Énergie bi ngeen di dégager rek, léeg-léeg ngeen wax ba xotteeku, du ngeen ci sax am benn 1 euro, mais yéen a ngi koy def parce que yéen it demain war ngeen devenir ay chef d'entreprise. Te nag gis nga àdduna, loo doonul ndongam doo doon sëriñam. Tarba, conseil bi ma lay jox mooy loo gën a doon taalibe yokku ko. Liggéeyal nag, amul secret de, liggéeyal, ndax sa liggéey rek moo lay wallu, moom mooy sa sutura. Ndax way nga taamu fii ba 60 ans, boo nee na ni kii kat baatam, timbre voix am bi mu amoon yaa 10 ans ba 60 ans moom la maintenir. Loolu nag Youssou du la ko jox, Pape Diouf du la ko jox, keneen du la ko jox. Loolu yaa koy, sa papa sax du la ko jox, yaa koy liggéeyal sa bopp. Te yaa ngi ci loolu, muy yow ak say moroom. Ndax lii nga def nii, heure bu ma xewlee dama koy def, damay seeti sumay grand, tallal leen samay loxo, ñu ñaanal ma. Léeg-léeg sax su may dem du ma bëgg a yóbbu sax presse, waaye xam nga sunu génération ak seen génération bokkul. Dama daan dem rek, bu guddi jotee ma dem ne grand maa ngi dem de, ñaanal leen ma. Grand yi ñaanal ma, booster ma, jël seeni téléphone woo ñi ñu war a woo, bés bés bi rafet. Loolu nag mooy Sénégal. Kon képp koo xam ne tey yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg ci weeru koor wi, le 19 avril suñu rakk mooy ñëw France, génn leen massivement. Bépp communauté nag, muy les Halpulaar, olof yi, les Mandiak, les Saraxule, les Soninké, les Maliens, Afrique, na ñëpp génn manko, ñu bokk ndey bokk bàyyi, ngeen dem soutenir suñu rakk Tarba ngir bésam bi mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, war a dem nag aborder yeneen état bi, parce que loolu mooy carrière. Carrière moom bés bu nekk rek am na mission boo xam ne moom nga war a dox. Donc vraiment samay wax nag du ci gudd, mais maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Comme que nag dañu nekk ci weeru koor, Youssou defal ñaan. Non tey moom, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, dama ne tey moom du ma tontu benn question.
Ma El Hadj Pape, pas de question.
Non, tey du ma tontu benn question. Man fi lu may def ak moom surprise lay doon. Tey moom du yéenay coach, tey moom maay diriger.
Jeex na, acca ayca, jeex na, waaw.
Léegi Youssou, Youssou defal ñaan.
Ah, laa ilaaha illallaah,
Ayca.
Waaw,
macha allah. Dina mel ni ba ñu noddaloo géwél bi rek ma naan laa ilaaha illallaah.
Youssou, defal ñaan. Youssou, defal ñaan, waaw.
Waaw, Fatiha la ñuy def.
Mais Youssou, balaa ñoo ñaan ay kàddu cant mënul ñàkk.
Waaw, tar waaw.
Bugguma woon nag nga wax,
Xam nga, non mais loolu mënul ñàkk. Xam nga mënul ñàkk ay parce que ay kàddu cant la.
Déedéet, tarba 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 ndigal la. Boo waxee, gis nga tarba tarba ah
Xam nga tey non, bàyyi ñu sant rek, bàyyi ñu sant, loolu mënul ñàkk.
Jox ko.
Xoolal, xoolal, xam nga yow chaque jour ci sant ma nga dëkk.
Loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Waaw. Waaw, bilaay, mais
Te léeg-léeg yooyu daf may déranger.
non, mu loolu mënul.
Man sama relation ak yéen c'est automatique. Bugguma sax, billaay, man bugguma nit di toog naan Pape maa ngi koy sant. Non, man ak yéen, xoolal, ñoo bokk sidit, ñoo bokk deret. Lépp lu may def, je le fais à cœur ouvert. Yow da nga nekk xale, raam ba egsi fii, da nga liggéey, forger sa bopp, kenn forger wu la, da ngaa xuus ba jàll. Moo tax tey ma ni loo war a wax, concentré wul. Album bi nice na, yaa ngi ci répétition yi. Te nag France, altitude bi, booy voyager, loolu dama la koy wax, altitude bi day jouer. Waaw, loolu moom benn secret la boo xam ne dinaa la ko wax. Donc altitude bi nekk Sénégal ak bi nekk France, C'est diamétralement opposé. Donc loo mën a conserver say énergie rek, yow tey doo wax, Youssou dafay ñaan.
Ma ngoog ñu def astaghfirullah ñetti yoon. Ubbee ko ayatul kursi yu ñaan Yàlla musal ñu ci lépp luy gàllankoor ak dog-dog. Def faatiya, falaxi ak naas, tëjee ko salaatu ala nabi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taxuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati ma fi al-ard, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndam tàmbali, ndam ca ba muy jeex. Barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, mbégte daal am na.